Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Daanaka foofe nga xam ni moo di jàkkaarloo kile di Bouba Ndour ak ki nga xam ni moo di Boubacar Camara, ñoom ñaar ñi lee seen jàkkaarloo bi lee nekk na jàkkaarloo bu saf-saf, bu tàng jër. Waaye tamit nekk kenn ku nekk yaa ngi jiima protéger li nga xam ni mooy say kàddu ak li nga xam ni moom ngay daal di indi ci projet. Mu nekk ay actes yi nga xam ni lu daal di am solo la, te loolee sax dañuy taxaw déglu kàddu yi nga xam ni ñoom lañ daal di yëkkati ñëwal.
Émission bi suñu bébé la. Ça fait 10 ans que ñuy toog fii. Avec tout le respect que j'ai pour monsieur Boubacar Camara, man du ma accepter moom mu ñëw fii di remettre en question suñu honnêteté. Du ma ko nangu. Mën na am problème d'interprétation moom ak kii, moom ak Badara. Mën na, Badara est assez grand pour se défendre, mais moi je reviens sur émission bi. Dañu fi invité nit yu nekk. On n'était même pas au courant que benn candidat dafay woote. On a posé des questions, je pense, assez pertinentes. Donc loolu moo ëpp solo. Mais je pense que si on essaye quand même de chercher la petite bête, dañ koy trouver tout le temps. Fii ay cinquantenaires ñoo fi nekk, ay kilifa. Ça fait 10 ans qu'on fait cette émission là ak nag lu waay foog ni yaa crédible rek gënoo man, kenn gënumaa crédible. Du ma ko nangu ku mu mënti nekk. Boo nekkee sama mag bu ma bokkal ndey ak baay sax, du ma nangu gën ma crédibilité ba remettre en question suñu crédibilité. Je pense que fii amul place. Dañuy toog ci télé bi di wax, ay millions de nit di ñu seetaan, et on est responsable de nos propos et de nos positions. Positions yi mën nañu wuute, mais il faut qu'on se respecte. Mais man amuma place, kenn du ma tegloo fu may yem ak fu ma dul yem. Politiciens, il faut ñu bàyyi loolu. Il faut pas aller vers la menace, parce que boo ñu menacé, ñun dañuy riposter. Télé bi, émission bi, fi 10 at ñu ngi fiy toog ni xam nañ li ñu fi indi. Ni ngeen gëmee ni yéen boo leen demee assemblée di ngeen changé wala boo leen jëlee réew mi, noonu la ñu gëmee ni ñun bu ñu toogee fi dañuy wax te Yàlla tax. Man de, te Yàlla tax, du ma nangu benn ku mu munti nekk. Boo ñëwee ci émission bi bëgguñu dénigrer, dama ciy teg sama loxo. Ñun dañoo am fulla, am fayda. Mun nañu am nag divergence sur ci ay kii, mais y a pas de préméditation, y a pas de ay li moo tax ñuy jiiñ presse bi lii ak lii. Fii amul lu ñu fi jiiñ dara, fii dara amu fi. Je pense que bu ni ñu lay invité TFM, amul benn télévision bu ñu la fay invité. Fii sa kër la, fii sa kër la, te xam nga bu baax fu may waxee. Fii sa kër la. Bu dee invitation rek ak tëddee njaaxaanaay, élection présidentielle candidat nga woon, doo woon candidat wu Pastef. Diomaye Faye, président Diomaye Faye candidat la woon, nga nekk candidat. Boobu moment boobu défendre bi bii sa bos, sa programme nga doon défendre. Dem ngeen ba ànd, mais on va résister si nit buy peut-être du ñu accuser indirectement de def yenn ay kii. Je man avant ngay wax, maa ngi doon wax der bàyyi ñu continuer tuuti, c'est pas trop grave, mais ñu continuer wax ci affaire élection législative. Mais je ma bëgg a préciser que ni ñun aussi am nañu fulla ak fayda boo xam ne du ñu nangu kenn di ñëw ci émission bi di ñu wàcce. Man de du ma ko nangu ku mu munti nekk. Dañu respecter ñëpp. Il faut que les gens ñu respecter ñu, parce que émission bi, loo ci munti wax, loo ci munti wax, Sénégalais yi toog seen kër xam nañu bu baax lan mooy émission bi, te dañ ko war a protéger, parce que ñëw man de ñëwuma fi. Ku nekk li la fi indi xam nga ko sa bopp. Kenn ñëwu fi pour di def nii wala noonu, mais wala nga nekk yomb ñu lay jël agressé la, dóor la kii, parce que grand bi daf ñu presque menacé. Lii moo tax ñu leen di jiiñ lii. Loolu yëpp mënoon na ñàkk. Mën nga nag am interprétation de yàgg nañ def émission fii, nit wootee téléphone. Man xamuma sax ba j'ai saisi l'occasion pour dire que seen intercoalition bi sax, pour man ça n'existe pas. Donc je pense que c'est pas une question qui fait plaisir, ah. Donc il faut que quand même que ñu défendre ñun suñu instrument de kii de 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 suñu outil de travail, parce que émission bi dañ ko war a protéger et c'est important. Dañ koy def di ci jaamu Yàlla. Ni ngeen gëmee ni bu ñu leen joxee réew mi dara di léppay changer, noonu la ñu gëmee dëkk bi dafa war a changer, parce que changement bi, c'est pas état bi moo ko war a def kese. 18 millions de Sénégalais, ñun ñëpp, fu nit gëmee ni man mën nga changer réew mi, maa la gën a gëm ni mun naa changer réew mi foofu. On n'a pas besoin d'être un président wala un député pour changer ce pays là. Bu doon tarfatal ay ni sax émission bi bu muy metti dëggantaan, am na ñu taxawoon fii jël position yu gën a difficile bi Ousmane Sonko di nekkee ci kaso bi ak Diomaye Faye bi nga nekkee bi Boubacar Camara nekkee candidat. Dama leen ne balaa midi, balaa midi avant élection yi, Bassirou Diomaye Faye jël kii bi. Waxuma ko ci yow. Donc nit yi yàgg nañu jël position yu courageuse ci dans tous les domaines. Donc kenn du nangu aussi ay mag yu tëb ñëw toog fii ñu ñuy wàccee, di ñu écraser. Kooku man je ne suis pas d'accord.
Daanaka jamono guñ toll nii foofee nga xam ne TFM ñu bëri dañ daal di addu xamle bu baax a baax dafa nekk télé bi nga xam ni muy daal di jàppale opposition bi la. Ba tax na moom Bouba Ndour bañ ba tëdd ci naaj ba la daal di def, daal di xamle ñoom saa su ne dañuy défendre éthique ak déontologie, rawat na dañuy défendre toujours te li nga xam ni moo di seen émission bi la di jàkkaarloo, ndax kat boobu la seen doom la, waaye tamit lu yemoo ci 10 ans ñoo ngi koy défendre di ci ndax li nga xam ni moom lañ gis mu nekk ay actes yi nga xam ni duñ nangu benn politicien jóge fële di leen ko yàkkal ak ki mu ko mën a doon ci quel que soit alpha, ndax kat ñoom xam nañ li ñu bëgg ak lan lañu far la ñu war a dem. Daanaka politicien bu nekk saa su ne yaa ngi jéem a défendre sa projet, di défendre li nga xam ni moom nga yaakaar ni askan bi war nañ la cee mën a wóolu ba jox leen seen bopp bu baax a baax. Daanaka vote jotee ñu daal leen voteel ci loolee. Kon nag di ginnaaw bi nga xamee lenn ci politiciens yi dañuy daan défendre seen bopp bu nekk, ñoom nag du ñu nangu benn yoon ñuy défendre seen bopp, waaye tamit di bëgg a jàpp li nga xam ne moo di télé bii di TFM, Télé Futurs Médias, di ko wax ak yenn yi nga xam ne ñoom duñ ko nangu benn yoon. Ba tax na rakk Youssou Ndour bi lee di Bouba Ndour nekk directeur programme foofee ca TFM, waaye tamit bokk ci ñi nga xam ne ñuy animé émission bi di jàkkaarloo lañ, moom nag daal dinay défendre li nga xam ne moo di couleur télé bi la, waaye di défendre na bu baax a baax couleur bi nga xam ne moo di couleur émission bi la di jàkkaarloo, waaye tamit défendre na bu baax a baax li nga xam ne moom la kàddu yi te bu daal di wax. Mu nekk ay kàddu yi nga xam moom daal dina ci rafetlu bu baax, waaye tamit kàddu yi nga xam Boubacar Camara la moom la wax daal dina koy ñaawlu, tamit indi ay leeral bu baax, daal di xamle jamono guñ toll nii du ñu nangu benn politicien bu nekk ak foo mënta fara di yàq li nga xam ne moo di xar kanamu TFM, ndax kat ñoom gis nañu bu baax a baax télé bi lu mu taxaw boobu ba léegi ba tey ji mën nañ ne ñii nga xam ni ñoo di Boubacar Camara ci jamonoy élection yi dafa nekkoon ki nga xam ni ku daal di doon défendre la, ndax kat moom candidat woon ci élection yi te bokkoon na saa su ne dañ ko daal indi di ko invité ci li nga xam moo di ci plateau bi la. Daanaka mën nañ ne Boubacar Camara li ko métti du leen lu dul ginnaaw bi nga xamee dañ ko invité foofee ci TFM, gis na bu baax ki nga xam moo di candidat bi la di Amadou Ba dugg daal def leen li nga xam moo di ak directam foofu, jël temps bu yaatu ba nga xam ne mën na ne jël na seen temps. Ci loolee dafa nekk mbir nga xam ni moom daal dina jàpp loolu nekkul benn lu raisonnable, ndax kat dañ leen waroon wax kii la di Amadou Ba dina dugg ci émission bi le, waaye tamit dafa waroon nekk li nga xam ne saa su ne ñoom ñi le dañuy daal di moom Boubacar Camara daal di xam ne ni jamono guñ toll nii lu mënta am ba am, kon nag kenn ku nekk nañ respecté li nga xam ne mooy sa droit ak devoir, waaye nañ jox kenn ku nekk ak yelleefam, waaye tamit nañ jox ku nekk li nga xam moom nga daal di mérité woo, waaye nag waruñoo nangu benn yoon ak leader bi nga xam ni nekk na ci opposition bi la toog këram jël téléphone am woote jël temps am wax lu ko neex, loolee warul nekk benn yoon. Ba tax na moom mi daal di xamle dafa daal di woo yi nga xam ñoo di TFM ngir ñu delluwaat seen bopp bu baax a baax. Loolee nag nekk na acte bi nga xam ne daanaka dafa mel ni moo daal di merloo ki nga xam ne moo di Bouba Ndour, ba tax na muy daal di yëkkati ay kaddu daal di xamle ni moom muy rafetluwul benn yoon kaddu yi nga xam ne Boubacar Camara moom la daal di yëkkati, ndax kat moom Boubacar Camara xam ne ni bu baax a baax dafa bokk ci fii di TFM. Moom Bouba Ndour daal di xam ne Boubacar Camara dafa bokk ci TFM, waaye tamit dafa nekk nit ki nga xam ne daanaka ku mu am bopp la, ku Yàlla may la, waaye tamit am na loo xam ne duñ ko nangu, ndax kat askanu Sénégal dañuy seetaan émission bi la, te émission bi day nekk à chaque fois que direct ci ñëpp dañuy daal di bàyyi xel bu baax a baax. Kon nag daanaka duñ nangu kenn jóge fële ak koo mënta doon di ko daal di xalab. Mu nekk mbir yi nga xam ne Bouba Ndour daal di xam ne tey jii mën nañ ne même sax bu doon Youssou Ndour la wala ku mënta doon di ko xalab, dinañ jël li ñu war a jël seen matuwaay dal ci kawam bu baax a baax, ndax kat télé bi la moom xaaru ci kenn, rawatina moom du nangu kenn daal ko ëpp crédibilité, du nangu kenn gën kaa nekk responsable, du nangu kenn gën kaa xam li mu doon. Ba tax na saa su ne loolee dafay nekk li nga xam ne lu mu gëm la, te lu mu dëggal ci xolam la, te lu mu gënal ci xel askan bi la, ndax kat nit ku nekk da nga war a gëm sa bopp foo mënta nekk, waaye nag waroon nangu fenn nit ku jóge fële ñëw sa kër ak di la wilimpande ak di nangu di la xas ak di def yi nag sul noonu. Loolee nag la Bouba Ndour mënul nangu, ba tax na mu am lu ko métti lool ba jàkkaarloo ki nga xam ni moo di Boubacar Camara daal di dal ci kawam bu baax a baax. Waaye nag lu mënta am ba am, ñoom ñaar ñi le ci jàmm ak salaam rek lañ daal di mujjee. Waaye nag ndax lu waral mel du lenn, kenn ku nekk da ngay daal di défendre sa propos, waaye kenn ku nekk da ngay défendre sa couleur, waaye tamit kenn ku nekk ngay défendre li nga xam ni nga yàpp ni mu daal di baax. Askan bi nga xam ne ñoo jàkkaarloog TFM di Télé Futurs Médias, yéen ñoom nag ñoo daal di yor seen cëglu gileem, ñoo daal di jugé fan la dëgg bi féete, ndax kat TFM télé askan bi la wala. Waaye lu ci mënta am ba am daal, émission bi la di jàkkaarloo nekk na émission bi nga xam ne mu ngi bëgg a yàgg, ndax def na 10 ans comme ni ko bu waxee, waaye tamit kenn ku nekk jaar na fa ci ay leader, waaye nag nekk na émission bi nga xam ne émission bu daal di am solo la ci askanu Sénégal gile.